Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaraku alxarakat wa tudaafu alxasanat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Mu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci yonantu bu tedd bu sell bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ci waxtaane ay jaar-jaaram, jublu ci jëmbat cofeel suñ xol yi ci moom, ndax moom ku ko sopp da nga texe, te nit mënta sopp lum xamut. Loo xam rek, ku ko xam rek da nga ko sopp, te ku ko sopp bu wéree ci yow da nga ko topp. Waaye cofeel lum rëy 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 bu jurul ak topp xamul benn njariñ, waaye sopp day waral topp. Muy jëmu ju tedd ju sell ju amul morom ci mbaax, amul morom ci jikko yu rafet, amul morom ci mën a muñ, amul morom ci xenu coonooy njabootam, amul morom ci yërmande, amul morom ci hitte, amul morom ci bëgg Yàlla ak man koo topp ak jaamu ko, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Demoon naag yow ca jikkoom ya ak bindam bu rafet boobu, 20 melo ya ak ñaar. Ñëwoon ak yow ci 20 melo ya ak ñett ñu sariyaam bi folleem wala saraayix yi, 25 ya ni Yàlla jàpp nga leen ñi mën koo mokkal moom téere bi, te loolu mosta am ci téere yi ko jiitu woon. Ba ci nag tey maa ngi ci 20 melo yi tabaarakallaahu ak juróom, muy ni ko Yàlla jagleelee taar. Mboolem mbindeefi Yàlla yi moo ci gën a rafet bind, ni mu ci gën a rafetee bind ñi la ci gën a rafetee jikko. Moo tax bu mosaana seetu ci bindam bu sell bu rafet ba, dafay wax ne: yow Yàlla, nii nga rafetalee sama bind bi, Yàlla nga ko rafetalee sama jikko ji. Ndax dem na ba jikko ja mujj gën a rafet bind ba. Waaye nit bu bindam rafetee te jikkoom ñaaw, soo ko gisee rek bind bu rafet ba nga ne iskay cay waay. Waaye bis boo jëflanteeg moom ngir jikko ju bon ja, da nga soppandiku sa cay waaje way yaay ci kàddu gu bon bu ñaaw, trian la, jaxase la, dugal la ci lu kenn xamul. Ba yow mi doon wax cay waay, yaa ngi mujj di wax way yaay. Moom nag Bind baag jikko ja ñoo méngoo ci rafetaay. Moo tax mel na mag mu baax, Maam Alaaji Maalik yaa ngi koy wax, mu ne daal lépp luy lu baax la ca gën a baax rek muy afala tafdil, moom la yonent bi làq. Xaasa afala tafdilin rajaawul baraaya, loolu la ko Yàlla defal. Su ko defee kon bindam ba afala tafdil la, moo gën a rafet ñëpp. Yuusufa mii ñi doon bàkk ci taar, billaahi boo ko gisoon gis yonent bi xeeb Yuusufa ci ñaawaay, ndax Yuusufa genn wàllu taaru mbindeef yi lañ ko jox, yonent bi ñu jox ko mbooleem mat ak taaru mbindeef yi. Boo ko xoolee jikko ja dafa rafet, bind ba rafet, bind ba dafa rafet, loxo ya tolloo, bët ya la ca war a weex weex tàll, la ca war a ñuul ñuul, njoolut ba nga mën a wax ne njool maa nga nale, gàttut ba nga mën a wax ne ndaama gaa nga, waaye xonqul cor ba nga mën a wax puune bi, ñuulut kukk ba nga mën a wax puruñ bi. Moom daal góor ak Yàlla gu tedd ga maam Xalifa mag ñu koy portaleel. Nee na kaana faxman mufaxaman wa mahiban li muhayyaahu fi dujal laaw wa taral wajha misla talaati shamsin wa alayhi min aljamali bahaau wa huwa wajhun mudawwarun laysa fihi kalsamun fi l-irnayni minhu qanaau fu jabinin saltin azajjun wa aqna ablajul xaajibayni laa quranaau. Su ko defee mu ne nekk na ab sang boo xamee ne nii ku màgg, ku ñu màggal, ku ñu wekk. Dafa wuteeg Yuusufa, taaram ba xandut ak wegeel, ba léeg-léeg jigéen gis ko di ko jéem a sàkk, ba ci falamaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi maa haadha basarun in haadha illa malakun karim. Yonentu bi nag taar ba dafa ànd ak wegeel, boo ne ko jàkk da ngay tiit di karkari di lox. Léeg-léeg nit am soxla ñëw tiim ko, taar ba jàpp ko ba dutul mën a waxati soxlaam, muy lox. Yonentu bi wàccee boppam ne ko maay doomi ka doon lekk seel ya ca Makka, waxal sa soxla, ngir wàccee boppam. Kon taaram ba dafa jéggi dayoo. Mu ne nekkoon na faxman mu faxaman wa mahiban, ku màgg, ku ñu màggal, koo xam ne ku ànd ak wegeel la. Xar-xaramam ba dafay melxati ci lëndëm gi. Yonentu bu daan dox ci lëndëm jiwul jërul taxalal torsu bi, xar-xaramam ba moo raw torsu ci leeraay. Moom mooma mu ne xar-xaram ba fa mel ni fenkuwaayu jant, waaye waxin la, fenkuwaayu jant sax moo mel ni moom. Moom wax na ko, daana wax ne in qulta kal xaysi fi ihmali sayidihi fal xaysu yasxu wa taaha daayimu diyami. Mu ne képp wa axtaal qawla man bi shamsi sabbahahu fa shamsu min nuurihi taxtaalu fi xulali, la maam Xalifa wax. Mu ne képp kuy nirale yonantu bi ak jant, yàq nga sa wax ja, juum nga. Jant niru yonantu bi, ndax jant ak taaram booba ma ngi ko jëlee ci yonantu bi, àbb ko di daagu di tiitaru. Waaye bu yonantu bi nangu woon taaram ba ci jant, jant yi gën a ñaaw lu Yàlla bind. Mu ne kuy niraleetu yonantu beeg taw ci tabe, juum nga. Ñu ne ko lu tax? Mu ne taw ndox lay joxe, yonantu bi wurus lay joxe. Taw bi le day taw ak a sebeti, léeg-léeg mu sepp seppal. Yonantu bi nag heure bu nekk waame lay taw, te moom wurus lay joxe te du sebeti mukk, noor ak nawet a ci xem. Kon mu ne wa axtaal qawla man bi shamsi sabbahahu fa shamsu min nuurihi taxtaalu fi xulali. Waxaat fale ne in qulta kal xaysi fi ihmaali sayidihi fal xaysu yasxu wa taaha daa'imu diyami. Yàlla nañu Yàlla fayal góor gu tedd googu di maam Khalifa Niass, moo xam toomaa xam te man koo tagg ci taggin yu rafet. Su ko defee tamit maa ngi koy portale Portele googa mu wax ko ci la continuer di wax ne xar-xaramam ba dafa wërngëlu, doo ca fekk nuux nuux, sukk bakkanam ba dafa yëkkati ku jëm ca kaw. Borom ab héen la bu ndettu, waaye tamit ku dogale la ci diggante ay ñaari héen. Boo demee ca Kawkabul Wahaaj, Xasan ibnu Saabit mooy wax ba mu njëkkee ñëw gis yonantu bi, mu dellu ca nitam ñu, ñu ne ko ka nga gisoon melal ñu mooy kan? Mu ne héehée, lama nazartu ila anwaarihi sataat wadaatu min xiifatin kaffi ala basari xawfan ala basari min xusni ru'yatihi wa lastu anzuruhu illa ala qadri al anwaaru min nuurihi fi nuurihi xuriqat wal wajhu misla tuluuci shamsi wal qamari. Mu ne ruuxun min an nuuri fi jismin min al qamari ka xullatin nusijat bil anjumi zuhuri. Kii mën a way, Xasan ibnu Saabit a mën a way. Fa dafa ñëwoon seet si yonent bi, booba tuubagut. Nitam ña ne ko waaw, dañoo bëggoon nga melal ñu ki nga gis kan la. Mu ne ba ma ne ko jàkk xar-xaramam bu tedd bu sell ba, jëmmam ju naay ju rafet ja, dafa mel ni leer gu jolli guy takk la. Mënatuma koo xool, damaa mujj jël sama ténk yi dëpp ko sama bët yi, foo ne danaa gumba. Wadaatu min xiifatin kaffi ala basari. Mu ne ngir ragal sama bët yi yàqu ci rafet ak taaram ga, mënuma koo xool ci lu dul ak ropp. Mu ne leer yépp mi ngi soqee koo, dafa mel dañ koo nuural ca leeram ga. Xar-xaramam bi daal moo raw fenk ak jant ak weer. Mu ne daal ruuxu ca leeram ga dafa mel ni mooy ruuxu la goo xam ne fa nekk ca jëmm ja bàyyi ko ci weer. Fa mel ni tamit takkaay la buñ ràbbee nosee ko ay biddiw, tabaarakallaahu, yu leer. Ba mu waxee li nitam ña mer ci tagg wu réew yi mu rey, mu tagg yonent bi te tuubagut. Wa rajaha ila qawmihi wa kaanu bazalu lahu maalan ala an yahju nabiya. Gaa yi jox ko xalal ju bëree bëri na ko dañoo bëgg nga xas ko. Xas ko sallallahu alayhi wa sallam bi maa yunaasibu baaduhum fiihi fa qaalu lahu sif lana maa raayta. Waaye melal nañu ne kii mënuma koo xas. Man koo xam ne su ma ko gisee la ma nazartu ila anwaarihi sataat wadaatu min xiifatin kaffi ala basari. Lu ma koy xasee jéemuma ko, kenn mënu koo xas. Kuy xas ngay xas lu xasuhu, kuy ñaawal da ngay ñaaw, da ngay ñaawal lu ñaawlu, da ngay ñaawlu lu ñaaw. Waaye kii lépp ma rafet, kenn mënta ñaawlu ci moom dara. Lépp ma baax, kenn mënta bonlu ci moom dara. Lépp ma yiw, kenn mënta yiwadil dara ci moom. Ku koy jéem a yiwadil yaa yiwadi, ku koy jéem a ñaawal yaa ñaaw, ku koy jéem a bonal yaa bon. Ba mel ni ab hunku tabaarakallaahu ci parfum. Xam ngeen ne parfum ni muy neex neex neexut ci ñëpp. Bu koy hunku di xeeñtu parfum di dee, boo ko koy diw muy dee. Waaw, waaw, waaw. Kon sa parfum bala mbaa ca hunku ba la, kon ca hunku ba la. Su boobaa nag ku yore jikkoy hunku da ngay jéem a defe ne yonantu bi naan da nga koy kari kari te yu kenn xamut. Su boobaa kon yooyu tamit du sotti, kii kenn mënu koo bonal, kenn mënu koo ñaawal. Kon mboolem mbindee fi Yàlla yi, yonantu ci gën a rafet bind, waaye yonantu moo ci gën a rafeti jikko, moo ci gën a mati ay cër. Cëram yi sax la Yàlla jël di ko wasaf ci Alquran, cër yi par benn. Tudd na doqam gu tedd ga, wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika. Tudd na loxoom yu sell yu tabe ya, ne wala tajal yadaka, door a wax doq ga ne ila unuqika. Tudd na dënnam bu sell ba, alam nashrah laka sadrak. Tudd na tabaarakallaahu bëtam yu tedd yu sell ya, ne qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i, sa xar-xaram bu tedd bu ëmb sa bët yi. Kon nag cër par cër la jël jëmmam ja di ko ko tudd tabaarakallaahu ba jëmm ja lépp jeex tàkk, moom kenn moo jagoo loola. Ñaar fukkeel ba, Sallallahu alayhi wa sallam ak juróom benn moom la Yàlla melal ci Alquran, tagg jikkoom ja. Te loolu xamul kenn ku Yàlla tagg sa jikko ci Alquran ku dul yonantu bi, ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Maanaam xarfu ala la jëfandikoo ci xarfu jar, nga xam ne dafay tasal istixlaa. Sa kaw, sa jikko ji dafa kawe jikko yëpp. Fi jikko yi ñëpp xem ci rafet, fa la sa jikko ji commencé jëm kaw. Jikkoom ju rafet bu tedd jile nga xam ne amul jenn jikko ju mel ni moom, ku koy jéem a dabi xamut, lu ko jéem a niru xamut, lu taaroo ni moom mbaa mu rafetee ni moom amut. Yàlla tagg ko ci jikko ja. Ñu laaj Sayyidatuna Aïcha lan moo doon jikko yonentu ba Yàlla di ko tagg, mu ne kaana xuluquhul Qur'an, jikkoom daal mooy Alquran kese. Moom daal képp ku jàng Alquran, lépp lu cay jikko ju rafet ju Yàlla santaane ngi jikko ko ci jëfee ak luñ ca war a baxi rek, boo ne jàkk yonentu bi rek gis ko. Moo tax ñu laaj Sayyidatuna Aïcha: yaa ummal muminin, axbirini an xuluqi rasuli. Fa qaalat: ataqra'u alquran? Fekk booba tabaarakallaahu Saïd ibnu Hisaam a ko koy laaj. Mu ne ko ndax jàng Alquran? Mu ne ko waaw waaw. Fa qultu naam. Fa qaalat kaana xuluquhu alquran. Rawaahu Muslim. Kon nag yonentoo ngoog jikkoom ju rafet ja. Góor gu tedd ga Maam Alaaji Maalik nga koy wax ne wa kaana asjaa asqa nnaasi ahsanahum xalqan wa xuluqan wa xayral xisbi wal umami. Mu ne yonentu mi la de mooy ki gën a jàmbaar ci nit mbindeefi Yàlla yi, moo ci gën a tabe, moo ci gën a rafet bind, moo ci gën a rafet jikko, waaye moo ci gën kuréel, mooy ay xàndandoor, moo ci gën aw xeet. Yàlla jël jikkoom ja, cëram ya, di ko tudd ci Alquran. Gis nga ko, tudd na xol ba, nasala bihi ruuxul amin ala qalbika. Tudd na xarxaram ba, qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i. Tudd na làmmeñ wa, fa innama yassarnaahu bi lisaanika. Tudd na dënn ba, alam nashrah laka sadrak. Tudd na gannaaw ga, wa wada'na anka wisraka alladi anqada zahrak. Tudd na bët ya, wala tamuddanna aynayka ilaa ma mata'na bihi azwaajan minhum. Tudd na loxo ba, wala taj'al yadaka maghlulatan ilaa unuqika. Kon lii moom kenn ko xam. Ñaar fukkeel ba ak ñeent, moom kenn la Yàlla jagleel gën ca dëkkam ba ci laa uqsimu bi haazal balad, gannaaw ba dëkk ba gënee ca dëkk ya, waxoon naa la ko. Door a wax ne wa tiini wa saytuuni wa tuuri sinina wa haazal balad, wa haazal baladil amiin. Kon lii lépp moom kenn ko jagoo, sallallahu alayhi wa sallam, mu tedd mu màgg moomu. Su ko defee kon loolu lépp Yàlla nga ko ko jox, mu jagoo ko moom kenn, wëlis ku dut moom, sallallahu alayhi wa sallama. Waaye mu nekk jëmm ju tedd joo xam ne tamit avant muy ñëw rek yonentu yaa ngi déclaré ay mbiram. Moom kenn moo daan wax ne man mii maay ñaan ak suñu maam Ibrahim. Ibrahima moo doon ñaan ne rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Mu ne kon ana daawatu Ibrahim wa busra Isa. Ba Isa waxoon ne wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Moo tax yonent bi dañ ko waxoon ne ko, xadis la Ibnu Asakir moo ko génnee, mu bokk ci xadis Ubaadatu bnu Saamit, mu ne dañoo laajoon yonent bi ne ko axbirna an nafsika, yaay kan, wax ñu sa bopp. Qaala naam, ana daawatu abi Ibrahim wa kaana axira man bashara bi Isa. Bu ko defee kon nag Ibnu Maryama alayhima salaatu wa salaam. Su ko defee Ibnu Saad moom tamit wax ci xadisu Daxaak yi, mu ne ana daawatu abi Ibrahim, qaala huwa yarfau alqawaacida min albayti, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim. Waaye tamit moom yonent bokk na ca mayam ya, moom la Ibrahima déclaré woon ay mbiram. Jëlal Ibnu Saad, mu jëlee ci xadisu Ibnu Abbas, mu ne bañ digalee Ibrahima mu génnee Hajara, la ko xenu ca Buraaq, du romb benn suuf bu neex, bu yomb, bu beeñu.
Loolu ba wàcc na foofu, Jibril ne ko wàccal fi de, mu wàcc ngam xeg si Makka. Ba mu ñëwee, Jibril ne ko wàccal fi de, mu wàcc nag, fekk na fa dara nekkul fa, àllab kerte ndeng la. Mu wàcc nag, su ko defee mu ne ko: ah, huna yaxruju nabiyul ummi min zuriyati ibnika allazi tatimmu bihi kalimatul ulya. Mu ne ko fii la sa mu jëg yonantu yi, sa doom lay doon, ci sa deret lay soqee ko, fii lay juddoo, fii lay feeñee. Tabaarakallaahu, ci sa doom yi, ci moom la Yàlla lay matalee kàddu gu kawe ga, te mooy laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Saabi wax na mu ne Ibrahima nekkoon na ne ko annahu kainun min waladika, ci sa doom yi lay bokk. Ñu xamalee ko loolu, yaati nabiyul ummi allazi yakunu xaatimal anbiyaa yi. Qurtubi wax na ko. Su ko defee tamit, tabaarakallaahu, Muhammad ibnu Kaab al-Qurashi wax na ko, nee na bi Haajara génnee ak doomam ja Ismaayila la dajeeg moom ne ko: yaa Haajaru, sa doom ji mooy Abu Saw, mooy bàyyi giir yi, giir yëpp ci moom la ñuy soqee ko. Kon loolu dafa bokk ci may suñu sang bu tedd bu sell bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye tamit tabaarakallaahu, mayam yooya waxoon naa la ca 31, jëlal 32, moom kenn moo taxawoon ne sama dund, sama génn àdduna yëpp seen yërmande la ñaal leen. Ñu ne ko sa dund bi de ni nekkee yërmande xam nañ ko. Mu ne ah kañ, sama génn àdduna tamit noona, ndax maa ngi nii nekk feeg yéen di nekk jëmmi garante, fekk maa ngi fi Yàlla du leen bugal. Wa maa kaana Allaahu li yu'azibahum wa anta fihim. Mu ne tamit maa ngi su ma demee seen ñaaw ñaaw yépp dañ ma ko gaaral bisab altine, muy guddeeg alxames bër seddi àjjuma ak guddeeg dimanche bër seddi altine. Lépp lu cay lu rafet ma ne na jàll, lépp lu cay lu ñaaw ma jéggalul ko Yàlla ba mu ne baax na, jéggal na ma ko, mu door di dem. Kon nag loolu la ko Yàlla defal. Kon nag suñ jëf yi de dañ koy gaaral yonent bi mu jéggalul ñu Yàlla lu koy xamuñ fayam. Waaye tamit yonent bi 34 moom la Yàlla jagleel soxnaam yi, ñooy yaayi jullit ñi ba bay àdduna bi tukki. Kenn kenn du takk sa yaay. Yonent bi nag soxnaam yi mooy suñuy yaay, kenn du leen takk. Moo tax ba muy génn àdduna, Aysatu 18 at presque lay am, nekk di muñ di muñ ba xëy xuyu ji yonent bi, xam 66 at, musta toog ak góor ci benn lal. Ndax li Alquran wax ne bu leen takk seen yaay yi, wala tankihu ma nakaha abaaukum min annisaa yi la ñu Yàlla tere ilaa ma qad salafa. Yonent bi nag soxnaam yi suñuy yàlla, ndax annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim wa aswaajuhu ummahatuhum, loolu la Alquran wax. Waxaat ne wa ma kaana lakum an tu'tu rasulallahi wala an tankihu azwaajahu min ba'di abadan inna dhalikum kaana inda Allahi aziman. Loolu la ko Yàlla defal. Ba tey 35 moom la Yàlla jagleel laabal waa këram. Ku bokk ci sëtu yonent bi rek ku baax nga, ku sell nga, teralal. Boo gisee loo xamut ci seen diggante maandul, waaye boo duggee ci seen diggante yàqu. Ku sëtu yonent bi sëtu rek teralal, loolu lañ la sant. Yàllaa ko sellal seeni bopp, moo tax mu ne innama yuridu llaahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Moom kenn ko xam. Ba tey tamit 36 moom la Yàlla jagleel dekkil ñaari waajuram yi gannaaw bañ génnee àdduna ba pare, lu tudd baatu seede bi, Suyuti yi moo ko wax, door a dee dee ak dëgg-dëggal. Bu ko weddi nag, Yàlla dekkiloon na ashaabul kahfi gannaaw bañ dee, dekkiloon na tamit tabaarakallaahu niti Xisqiiliya, alam tara ilal mala'i min bani Israil min ba'di Musa. Dekkiloon na tamit Usayru gannaaw ba mu deexee. Dekkiloon na tamit ñetti njanaaw yi yonentu Yàlla Ibrahima ya gannaaw ba mu deexee ci arini kayfa tuhyil mawta. Ah, Yàlla mooma nag manoon ko, moo fi ne ba tey. Kon mën naa dekkil ñaari waajuru yonent bi, teralee la ñu tudd baatu seede bi ba pare ñu door a dee dee ak dëgg-dëggal. Ànd ak loolu sax ñoom ci ahlu fitra lañ, te ahlu fitra naajuun, ñooñu mucc nañ, kenn du leen topp dara. Suyuti yu moo wax lii, te borom xam-xam bu mag la, kenn du ko suuru ci xam-xam. Moo tax Suyuti yu Samsuddin mu ne xaballahu nabiya masida fadlin ala fadlin wa kaana bihi raufan fa ahya ummahu wa kaza abaahu li imaanin bihi fadlan latifan. Suyuti moo ko wax. Kon nag lu mu wax ci diine ñi bàyyi ko ci. Waaye tamit 37 ba 8, mbooleem sabab yi ak nasab yi dañ dagg, askan yëpp dañuy dagg. Diwa la jur, diwa ko jur, diwa ko jur, fi la yem de, dañ la koy xàmmee rek ci àdduna, bu àllaaxira kenn du la laaj. Falaa ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluuna, Alquran wax. Waaye nag yonent bi moom nasabam ak xasabam dara du ca dagg. Moo tax mu ne kullu sababin wa nasabin munqatiun yawma alqiyama illa sababuhu wa nasabuhu. Moom wax na ko, kullu sababin wa nasabin munqatiun yawma alqiyama illa sababi wa nasabi. Am riwaaya bu ne gayra sababi wa nasabi. Sabab nag, nasab nag mooy njureelam, askanam. Sabab nag mooy sëyam, mooy goro. Te kon goro yëpp danañ dagg xaale da, waaye goro xaale yonent bi duhul luy dagg. Moo taxoon ba mu bëggee wàññi soxnaam sa Sawdatu, mu ne ko jël naa sama aye gi may ko Aysatu, doy na ma ngëneel rek bu yowmal qiyaama ngi limaale limaale mi ci say soxna, loolu doy na ma, bëgguma dara, nekkuma fi xëcc ci aye. Te mel ni soxna sa daanu woon ci jimbu ga, tànk yaa loxo ya damm, ñeexe na ko yóbbu, mu ne yóbbu leen ma sama néeg nijaay, maa aye tey. Su ko defee kon nag yooyu yëpp moom bokkut ci, moo tax mu maye ayem ga. Waaye tamit 39 ba mooy kii njëkk a ràmm kuñ ràmmaloo, awwalu man yasfa'u yawmal qiyaama moo koy def. Ñu ngi ko jëlee nag, moom la Yàlla jox safaatul kubra. Bu yawmal qiyaama buñ nekkee suñ problème yi, tabaarakallaahu, gis jant bi bax yuur yay bax, ku ñaq ba ñaqam toll ko ci wóom ñi ci ndigg, amatuñ benn problème, ñëpp am problème. Ñii daw seeti Aadama, mu ne sama bopp doy na ma, man mi lekkoon garab ga. Yonentu Yàlla Noox mu ne man mu ñaanaloon sama ndi nga naan rabbi laa tazar alal ardi. Ibrahima mu ne man ma waxoon ñetti wax yu wuteeg dëgg. Ñu dem seeti yonentu Yàlla Iisaa, mu ne man mi ñuy jaamu naan doomi Yàlla laa. Ñu ñëw ci yonentu bi, moom na mu tekk la yonentu bi, yonentu bi de ana laha, li ngeen di laaj yëpp maa ko xam. Fa la jug nag bëgg a jël jëfam bu tedd ba di sujjóot. Malaaka ma ñëw ne ko sa borom nee na irfa rasaka sal tu'ta tashfa tusfa. Moo tax kon nag mooy kii rammu gannaaw bi ñëpp joxe ngant ci rammu, moom kenn mooy taxaw ne ana laha. Su ko defee nag foofa la ñu commencé rammu. Xam na ñoo xam ne dañuy defar seen dossier yi directement aljana, kenn du ko xool. Xam na ki ñoo xam ne dañ coono dugg safara bañ mbugal leen ñu door leen a mu jël leen a ramm. Su ko defee nag moo tax góor gu tedd gaa ngi koy tagg ci ramm gu mag googu nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel moom kenn. Mu ne ko anta taahal aminu anta shafiul xalqi lamma lam tasfa'i sufaau. Anta taahal aminu anta shafiul xalqi lamma lam tasfa'i sufaau. Ñoom yaakaaroon ne mën nañoo ramm bu ñëpp dawee, kenn ku nekk ne du man, yaa fa sës de. Ñeent fukkeel ba, sallallahu alayhi wa sallama, moom la Yàlla jagleel dëxal ko ak mucc ci nit ñi, ne ko xaw ma ku nit ñi lor waaye du yow. Làmmiñu nit ñi ak seen pexe yeeg seen liggéey yi tus la la mën a lut. Moo tax mu ne ko wallahu yaxsimuka mina naasi. Waxaat ko ne ko inna kafaynaakal mustahziina, yow kenn ko xam. Waaye tamit boo ko jëlee tamit moom yonent bi ñeent fukkeel ba ak benn ba ñaareel ba, moom kenn la Yàlla jagleel wàccee ay malaaka ñi koy xeexle. Ca Badar lu mat 5000 malaaka wàccoon nañ. Alquran wax na ko: wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillatun fattaqullaha la'allakum tashkuruna. Iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi salaasati alaafin min al malaikati munzalina. Waaye dana am feneen fu wax ne bi 5000 min al malaika. Loolu moom kenn ko xam, waaye moom kenn la Yàlla jagleel xottil ko weer wi ba gaaya sàkkoo kufaar ya ci moom, ba Alquran ne iqtarabati saatu wanshaqal qamaru. Weer wi mosuñ ko xottil kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom kenn la Yàlla jagleel dellul ko jant bi, dem ba muy so mu delloo xat ko, defal na ko ko ay yoon. Benn bis Asmaawu bintu Umaysi mooy nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama benn bis wax yu nañ ko fekk ma nga jël boppam ba tëdd ci kaw Aliyu, julli hu tàkkusaan ba jant bi sox. Aliyu mu ne ko, mu yonent bi ne Aliyu ndax julli nga? Mu ne ko déedéet. Yonent bi ne Allahumma innahu kaana fi taatika wa taati rasulika fardud alayhi shamsa. Qaalat Asmaa'u fa raaytuha talaat wartafaat. Gis jant bi yëkkatiku ne dàng te fekk soxoon na. Yonent bi julli te tàkkusaan, jiite xàlliw ca première muxtaar ma. Loolu def na ko même Xaybar. Ba ko gaa yi defee ba muy yéex a julli tàkkusaan, mu ne yàlla na Yàlla feesal seen biir yi ci safara. Soxla woon nañ ñu ba mënuñoo julli salaatul wusta, muy julli gi gën. Keroog delloon nañ ko jant bi, waaye téyel nañ ko jant bi tamit. Keroog ba mu defee israawu, romb njëggam gaaya ba naan ca sooma, mu ne leen seen gaayaa ngi ñëw de, ñu ngi ci yoon de. Kañ la ñuy ñëw? Mu ne àllarba bu jant bi so dana fekk ñu dugg si. Di xaw a am tardement, Yàlla téyel ko jant bi ba bay njëgg may dugg rek, tollu jant bay dugg ci asamaan so. Loolu Yàlla defal na ko, loolu moom rek la ko mos a defal. Dellool ko jant bi, téyeloon na ko Yuusu ibnu Kaali, mais delloo yonantu bi rek moom kenn, moom kenn ko mos a am. Waaye tamit moom kenn moom la Yàlla jagleel. Mu toog am maanaam gëléem ñëw di ko sujjootal, xar yeeg bëy yeeg yëpp fekk ko toog di ko sujjootal. Xadis la di bu wér a wér. Yonantoo dugg benn ngédd ci ngédd waa Lansaar yi, ànd ak Aboubacar ak Omar ak génn góor ci waa Lansaar, ñu toog rek gàtt ba ñëw sujjootal ko. Foofa sax la ko ansaar yu ba ne ko waaw, ñun comme dañoo réere sa xàq ba Yàlla xamal na ko ñi ñëw di la sujjootal, yow nag yow lañ war a jug di la sujjootal, waaye nañ lay sujjootal. Mu ne su fekkoon ne sañ naa digal kenn mu sujjootal kenn, wallahi kon danaa digal jigéen ñi sujjootal seen jëkkër yi. Xam na riwaaye bu mu waxaat feneen ne kon danaa digal ñu néew doole yore kër te bëgg ñoo dundalee seen njaboot lu dul lu lew, ñu dem di ñu sujjootal seen waajur ya. Waaye sujjoot Yàlla rek rek moo ko xeewoo, moom lañ ko war defal. Sujjoot nag ñaari xaaj la, dafa am sujjootu luxawi yu, am sujjootu shar'i yu. Sujjootu shar'i yu Yàlla rek lañ koy defal, koo ko defal ku dul Yàlla génn nga ci diina ji, bokkaale nga Yàlla. Moo xam ab yonantu nga ko defal wala malaaka wala sëriñ. Sujjoot booba juróom-ñaari cër a koy def. Sa jëbi muy benn cër, sa ñaari loxo yi ne ràpp ci suuf muy ñett, sa ñaari bët hóom yi muy juróom, sa ñaari cati tànk yi muy juróom-ñaar. Bii sujjoot Yàlla rek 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 moo ko xeyoo. Waaye nag sujjoot boo xamee ne ni manqué na juróom-ñaari cër, nga defal ko ku Yàlla ku am cër, dara nekkut ci. Moo xam ab yonantu nga sujjoot, nga nuyu, jël sa jëbi teg ko ca loxoom ya, jublu ci màggal ko, ndax màggal lu Yàlla màggal dara nekkut ci. Wa man yu'azzim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu, wa man yu'azzim sha'aa'irallaahi fa innahaa min taqwal quluub. Loolu dara newu ci. Su ko defee kon nag moo taxoon Aadama kat malaaka yi di ko sujjootal, mais du juróom-ñaari cër yi de, sujjootab lunku la. Usjudoo li Aadama. Looloo waraloon tamit Yaquba doomi baayam ya sujjootal ko ci inni raaytu ahada ashara kawkaban wa samsa wal qamara raaytuhum li saajidina, ba mu ne maanaam haasa ta'wilu ru'yaaya. Loola lépp du juróom-ñaari cër. Juróom-ñaari cër Yàlla rek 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 moo xew ñu defal koo ko defal ku dul Yàlla, génn nga ci diina ci. Su ko defee kon nag moom mala yi ñëw fekk ko fi mu toog di ko sujjootal. Saxaaba ya wax ko loola, mu wax leen lile. Waaye moom kenn moo xeeyoo toog fi mu toog, doj ñëw di ko sujjootal. Moo Ali ibn Abi Talib moo ko solo, moo génnee hadis bi. Mu ne nekk naa di dox maag yonantu bi, ñu génn ci lenn ci wàllu Makka yi, aw ak garab yi, amul genn garab wala doj lu dul ba ma ngi koy nuyu, di ko nuyu. Mu ne kuntu amshi maa annabi sallallahu alayhi wasallam fa xarajna fi ba'di nawahiha fa mastaqbalahu shajarun wala hajarun illa qaala assalaamu alayka, assalaamu alaykum ya rasulallah. Rawahu Tirmisi yu moo solo hadis bi. Loolu lépp mi ngi toll tabaarakallaahu ay mayam, boo ko limee daanaka 50 may yum jagoo, kenn xamu ko. Waaye moom kenn la Yàlla jagleel. Bu dëggaan ndëggoom li ci fu nooy, da ngay gis foofa mujj dëgër. Bu jëlee ndëggu la dëgg ko foo xam ne fu dëgër la, foofa dafay mujj nooy. Ndax fi dëgër dafay wax ne mën naa fee nekk topp sama dëgëraay gii ba xuri tànkam bi. Su boobaa Yàlla mbugal ma de, xawma fu ma koy laye ji. Li nga xam ne tamit dafa nooyoon, dafay wax ne mën naa fee nekk sama nooyaay gii, xéexée ba mujj maanaam fakkastal ko. Su boobaa Yàlla fuddi sama ndigg li, kon xawma fu ma koy layee ji. Moo tax buy dox ci kekk, kekk la dafay mujj tabaarakallaahu nooy. Buy dox ci tamit beeñ, beeñ ba dafay mujj tamit dëgër. Moo tax benn bis bés naa dox ci Xiraa, foofa melul ni moromam yi mel. Yonent bi dëgg ko, xippi ko, ne ko dalal, ab yonent moo nekk ci sa kaw.
Ak dëggalaa kon ak ñaari woy sahid nga nekk fii ba nga def li nga def, foo ko teg? Ba mu ko waxee ca saasa rek, suuf soosa mujj dëgër, mel na moromam ya mel. Ndeke ba mu ne ab yonantu, ñu déggee ci ne mooy moom. Ba mu ca waxee tamit dëggalaa kon bi mooy Abubakar Siddiq, ñaari woy sahid ya mooy Seyduna Omar, ndeke dañ koy rey, ak Seyduna Osmaan. Te ba yonantu bi di wax lii di ko solo, booba dara xewagut ci. Ndeketoo ñoom ñaar ñëpp dañ leen di rey. Omar ñu ngi ko rey, defar leen sàppe si rek ak gulaamu Abi Luulaata ba jam ko. Osmaan fekk nañ ko këram muy jàng suratu Baqara ba ca aya fa sayakfikahumullah, ñu rey ko ba daggaale loxob soxna sax. Kon loolu la koy loolu la mu waxoon ñëw na. Kon moom fu mu mës a doxee rek foofa dafay soppeeku. Maam Xalifa nga koy way ca tadd miin bi mu def ak Andalusi bi, ku mën a way ku foor kooku ndeysaanam Ibnul Xatib ma ngay wax ne war ramlu taxsibuhu saxran li watatihi sawqan wa bi saxri maa bi ramli min liini. Lii la ko Yàlla defal. In marra bi ramli laa yabdu lahu asarun wa in ala saxri saara saxru kattiini. Loolu la maam Xalifa wax ba muy jamook Andalusi boobu di Ibnul Xatib. Ku mën a way la, ku ko mos a ñemee suuru ci way xamul. Mel na maam Xalifa Ñas moo ko mos a ñemee suuru ci way, def ak moom tadmin. Bu indee xajusu bi mu indi sadru bi, léeg-léeg Xalifa indi sadru, moom mu indi xajusu ba mu jeex. Ña ngi ko mën ko commencé ci salma salma li salma bi naaril hajri takwini la Ibnul Xatib wax. Maam Xalifa ne ko waqad kaliftu biha min qabli takwini. Xalifa ne ko inni janaytul hawa gaddan biha wa biha. Mu ne ko qalbi kaibun bi balwaahu yunaajini. Mu ne ko badat xilaala xijaalin min xijaali minan. Mu ne ko tiraasuha muzhabun fi xusni tasyini. Mu ne asra bi baanata waxsaa, asra bi baanata waxsaa in taawadaha wa bil xasalati asrat wastaraaxiini lama ra'atni wa sawqul biidi awsaqani fa fannanat bi fununil bu'di tafniini. Cay maam Xalifa Ñas la Yàlla may xalima bu rafet. Ko defee kon suñ mag ñi tabaarakallaahu, koo ci liiral rek daanu. Soo ne woon si benn bayit laa cay bëgg a tudd sax, te boo jeexal téere ba doo ko tey ngir neexaay ga. Su ko defee kon nag loolu la ko Yàlla jagleel moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee dellool na ko jant bi, xemut ci moom yonent bi, Yàlla jagleel ko yooyu ma wax la ci mayu foor yooyu buy dox ci beeñ bi, beeñ ba mujj tabaarakallaahu soppeeku kekk, buy dox ci kekk la, kekk la noona. Bu seyru yi wax na ko aw bi lamsi turaabi min qadamin laanat xayaan min massiha safwaau. Bu seyru yu baxru xafiif la, moom la Yàlla jagleel ëkku tàndarma bu wow yuuxu ba jàkka ji yëpp dégg ko. Ci Madinatu Munawwara la xewee. Bi mu demee bees Madinatul Munawwara tabax jàkka, doole ji mateewut ko, ñu jël benn ëkk ak tàndarma def ko muy minbar ba mu cay taxaw di xutba. Gannaaw bi xare Badar paasee, Yàlla dolli seen wërsëg, mu mujj tabax benn minbar. Ba mu ko tabaxee tuxu ca àjjuma ja. Ba mu ca tuxoo rek, dëkk bi ñëpp ba mu taxee commencé ba commencé xutba rek, ñu dégg maanaam minbar ba yuuxu ba mu njëkkoon di taxaw. Yonent bi ne ko lan la? Jël loxoom bu tedd ba dëpp ko ko. Mu ne ko sa xol tànk bu sell bi nga ma daan teg ma ciy bànneexu, tey nga koy tegg di ko teg doj wee, moo ma métti. Yonent bi ne ko del si xat ci yow manta ne léegi daal tànnal ma jëmbat la fii ngay meññant muy jullit ñuy lekk sa tàndarma ji, wala ma jëmbat la fii boo ëllëgee nga nekk meññant muy jullit ñuy lekk ci aljana. Mu ne ko tànn naa aljana, àdduna bu soof buy jeex bi bëgguma fi dara. Yonent bi jëmbat ko ne bu yowmal xiyaamee jullit ñi dañ lekk ca meññatam, Yàlla ñu ci Yàlla lekkale. Ci ëkk ak tàndarma goo xam ne dem na ba wow, kenn xamul kañ lañ ko goroon, mu yuuxu ci jàkka ji ba ñëpp dégg ko. Yonent bi ñëw tabaarakallaahu teg ko loxom bu tedd ba mu wax wax ju rëy jooju. Kooku moom kenn la ko Yàlla jagleel. Même ëkku tàndarma googu sax mu teg tànk loxoom bu tedd ba tabaarakallaahu mu mujj wax waxam jooju la ëkk tàndarma nga waxoon sax. Maam Xalifa nga koy wax ne wal jisoo xanna ilayhi baada furqatihi wal isqu anna ilayhi anna miskini. Moom ak Andalusi bi ñoo ko bokk. Mu ne moom kenn la Yàlla jagleel. Picc ñëw fekk fa mu toog, ñëw ne ko ah, waxal ci sa saaba yi lu ma nen ñi woon ni ko kenn xamut kañ laa gëj am ay cuuj te sa saaba yi ñoo ma ko yóbboo.
Yonent bi xool leen ne leen ragal leen Yàlla ci bu pitax mi mais muy nen fale kat, wax na ma ne yéen a ngi jël nenam ya, bu ko kenn jëlati. Xoolal ma loolu, kooku kenn mësu koo gis. Moom ci boppam xemut ca loola. Sallallahu alayhi wa sallam toog na benn kii, benn gëlëm, Jaabir a ko moomoon, ñëw ne ko: man de Jaabir mooma moomoon, waaye dafa xamul ne fu mu ne nii mage naa, fu mu ne nii la ma doon jox ci lekk daf koo wàññi, la ma doon sëf ci ay bagages mu yokk ko, te dafa war a yokk lekk gi kay te wàññi sëf bi. Yonent bi xoolu Jaabir ne ko ragalal Yàlla ci sa gëlëm gi, ñëw na ma di wax ne li nga koy teg xàttanatut ko te li nga koy jox ci lekk doyut. Kenn mësul gis lu mel noona. Jaabir keroog la goreel gëlëm gi. Loolu moom kenn moo ko mas a def, kenn mësu koo def ba àdduna bi tukki. Moo tax may wax ne nit ñi am problème di sant di sant di takk ay morso yu xonq. Waat naa ci Yàlla, mala yi, ay fas yi ñu leen di dóor ak i mbaam yi ba ñuy daanu, jël ñaari mbaam boole ko saret, xale bu ndaw nekk ca yoreew xet. Wallahi bu ñu amoon fuñ doxee ñaxtu, nit ñi dootuñ jot ci tali bi. Loolu yëpp problème foofu, waaye amuñ fuñ ko mën a jokkee. Su ko defee kon nag lii lépp tolloog 50 may ak ñett, moom kenn moo ko jagoo. Moo tax mu ne wa tayru jaathu tashku axda baydatiha bi mantaqin mufsihin min xayri talkiini. Mu ne picc ma ñëw na di tawat, picc yaa nga ñëw di tawat seen nen ya ñuy jàpp. Tudd bu fasaa lañ wax boo xam ne du jotam, waaye moom kenn moo jagoo. Mos a toog benn kéwél ñëw, rëbb ba jàpp ko. Ba ko rëbb bi jàppee, yonent bi wax rëbb ba ne ko tee nga koo jéggal. Mu dem fekk dafa borom boobu moom till ga moo ñëw ci yoon, moo wax yonent bi moom kéwél gi kon ne ko dama am ay doom yu ma war a nàmpali, damaa bëgg comme Yàlla dafa laa yónni nga yërmandi ci mbindeef yi, jëlal ma garante ma dem nàmpali sama doom yi te ñëwaat. Yonent bi ñaanal ko intervention ci boromam ka ko jàppoon bëgg koo reeree, mu ne ko jéggal ko mu dem nàmpali doom. Mu ne ko yaa ko garante? Mu ne ko maa ko garante. Yonent bi wax kéwél gi ne ko boo ñëwaatu, mu ne ko mbugal mi gën a métti nañ ma ko teg. Kéwél ga dem nàmpal doom yi ñëw, ñu dégg muy wax laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi, laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi. Borom kéwél ga ne ko jeex na, boo xeboo dem, xaw ma ku lay rendi waaye du man. Loolu Yàlla defal na ko ko comme ni mu ko defalee benn mbëtt arabi bu moo ko jàpp rendi ko ba fas yéene wisum ko pour ba koo togg reeree ko. Haa, mu jëm rek am ku ko xoo, ñu ne Aboubacar Siddiq moo ne ko kii de ab yonentoom Yàlla la, day woon nit ñi jëmee leen ci diine. Arabi ba ne ko duma ko gëm lu dul sama mbëtt mi moo ko gëm. Mu ne ko man mbëtt? Mu ne ko mbëtt mi ma rendi bu fas yéenee reeree ko, bu ko gëmee ma gëm ko. Yonent bi ne ko bu ma mbëtt mi gëmee nga gëm ma? Mu ne waaw. Yonent bi ne ko yaa dabb man ana? Yow mbëtt mi man maay kan? Mu ne ko anta muhammadu rasulullahi, faqad faasa man amanaka wa qad xaaba man kafaraka. Gëñ naa ne képp ku la gëm texe, ku la weddi perte àdduna ak àllaaxira. Arabi yu sànni mbëtt ma ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi, fekk mu jot. Xisaab mbëtt mooma ak kéwél googa la maam xalifa boole ci benn bayti ne wa zabyu wa dabbu fil baydaa qad shahida an laysa ansamu min taaha wa yasin. Loolu doy na sëkk. Mu ne kéwél gi ak mbëtt mi ñoom ñaar ñëpp bokk nañ seede ci àllab kerte ndeng ba, àllab tungu ba, ne xamul ku gën a màgg ci mbindeefi Yàlla yi Muhammad mi tudd Taaha ak Yaasin, ñaari tur yooyu turam la. Mu ne ko wa zabyu wa dabbu fil baydaai qad shahida an laysa azamu min Taaha wa Yaasin. Kon loolu rek doyoon na puukareewu ci yonantu bi. Loolu la ko Yàlla defal. Su ko defee tamit bokk na ca mayam ya sallallahu alayhi wa sallama, mayam yu tedd yu sell yu foor yooya nga xam ne tabaarakallaahu ku ko doon lim doo ko jeexal mukk. Bokkoon na ca wéral ko feebar ak ci gaaw. Wallahi bu nit musaana feebar, xam na ci ñoo xam ne laaj ko Ibnu Akwa ma damoon, bokkoon ci ñi dàq daw ci arab yi. Bam demee yonantu bi deful dara, fa tafli rek raay ko ca saasa mu teqalikoo mu mel na melaatoon. Laaj ko Qataadatu borom séet ba, moo tax moo takkoon séet dem xare Uhud, ñu buqi bëtam ba, mu téye bët ba ci loxo, ñëw fekk yonantu bi toog. Mu ne ko ah, bët bii laa bëgg mu mel na melaatoon. Mu ne ko tee nga koo bàyyi nii ma defal la ko bëtab aljana. Mu ne ko waaw, bëtab aljana de baax na, waaye bët bu lay sa séet di xoolee tamit baax na. Moom la ko wax. Damaa takk ab séet, tàgg ko ñëw ci xare bi ànd ak ñaari bët.
Bàyyi ko cofeel gu mat. Su ma ñibbee ak benn bët rek, benn bët bi mën naa wàññi cofeel ga, cofeel goo xam ne dafa wàññeeku ci ab séet, dafay tas ngoro. Delloo ma ko, man nga ma koo defal léegi bët bu may sama séet bi xoolee, defal ma ko bëtam aljana tawut la. Yonent bi ne ko ana bët bi? Mu ne ko maa ngi nii. Mu jël ko teg ko ci loxoom, mu ñaan ca, tafli ca, monte xaat ko. Bët ba ba nim génn àdduna musta wànnentu. Bu bët bi ba nim génn àdduna musta laas. Xataadatu la ko yonent bi defal sallallahu alayhi wa sallam. Defal na ko Ali ibn Abi Talib keroog Xaybar. Bi yonent bi demee digal saxaaba yi ñu songu Xaybar, war a dajji tataya, ñaari fan mënuñoo fexe ba dajji tataya. Yonent bi ne ñibbi leen, bu subaa dinaa jox raaya ji koo xam ne bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg na ko, Yàlla bëgg na ko, moom tamit bëgg na Yàlla. Omar ibn Xattaab nee na musuma ñaan pal, xanaa guddee keroog damaa fanaanee julli, allahu akbar, asalaamaaleykum, allahumma def mu may kooku. Door seet yonent bi naa naa li ñun ñëpp ñu ne ko dafa wànnentu, ma nga wànnentu ba mënta xool. Yonent bi ne xool leen ma ko, ñu xoo ko mu ñëw takk bët ya ndeysaanam. Yonent bi xool ko tafli ca, bam ca dee bët ba xool ca saasa leer naññi. Bët ba xool ca saasa leer naññi. Su ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko tataja. Keroog la songoog Murhab, ray ko, hubbi tataja. Murhab di bàkku naan qad alimat xaybaru anni murhabu saaki silaahi batalun mujarrabu. Xaaliw tamit bàkku ne ko anna alladi sammat ni ummi xaydara ka lay fi xaabatin karihal mandara. Loolu lépp yonent bi ko def sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko jëlee bokk na ca mayam ya sallallahu alayhi wa sallama, mayam yu foor yu tedd yooya nga xam ne ku ko doon lim tabaarakallaahu doo jeexal, da nga cay wax a wax a wax rek ba sa xol sedd, nga bànneexalee ko sa xol bi. Su ko defee waaye doo ko mën a jeexal. Mooy ne bokk na ca mayam yooyu mu jagoo te kenn xamu ko, ay doj yu jiitu woon ñu bind ci turu yonantu bi. Loolu sax mi ngi am ba léegi. Léegi-léegi benn waay jënd jën fekk fa turu yonantu bi, léegi-léegi ñu jënd xaal fekk ca turu Sayyiduna Muhammad. Doj ya tamit avant yonantu bi di ñëw nit dafa daan yore doj fekk ci ñu bind ca Muhammadu Rasulullah. Jëlal Ibnu Asakir moo ko génnee ci yoonu Xasan ak Suleymaan. Omar ibnu Xataab moo génnee xadis bi. Mu ne Kaab solo nañu fi fadaayila yonantu bi njëkk ak juddoom. Mu ne yaa amiral muminina, man jàng naa ci téere yi, maanaam qara'tu fii ma qara'tu ana Ibrahima Xalil wajada xajaran maktuban alayhi arbaata asturin. Mu ne man jàng naa ca téere yi jiitu ne Ibrahima jël na aw doj fekk fa ñu bind si ñeent yi, ne ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni, muy benn. Inni ana allahu laa ilaha illa ana muhammadu rasuli tuuba liman amana bihi wa tabaahu. Mu ne maa ko fekk. Wa salis inni ana allahu laa ilaha illa ana man ixtasama bihi najaa. Wa rabia inni ana allahu laa ilaha illa ana alxaraamu wala alxaramu lii wal kaabatu bayti man daqala bayti amina azabi. Kon xurum ji luy xurum maa ko moom, alxurumu lii wal kaabatu bayti, laa benn buur amul bu dul man, waaye xurum bi kat maa ko moom, kaaba gi sama néeg la, ku ca dugg rek da nga hóolu sama mbugal. Fii mu ne man rek a Yàlla, Muhammad mooy sama yonantu, képp ku ko gëm da nga texe, ku ko topp tamit da nga texe. Lii yonantu Yàlla Ibrahima fekkoon na aw doj wuñ bind lii, te booba yonantu bi ñëwagut. Buxaari yu génne ci taarix ak Bayhaqi yu ci tariixu Muhammad ibnu Aswad ibnu Xalaf ibnu Abdullah ibnu Yaxuus xan abihi, mu ne ñun de, ñu ne ñoom ñu ne fekkoon nañ benn mbind ca suufu maqaama Ibrahim. Fu ko defee bañ ko yëkkatee, Quraysh yëpp ak waa Ximee yi dajee nekk ay xaraf yi moo ci nekk, ne ah bu ngeen ko waxtaanee rek ñu rey leen. Ñu fokkoon ne duñ ñu sànn, ñu njort ne duñ ko wax, fekk lañ ci defoon mooy am na fii zikru Muhammad. Ñu fekk ci loolu ñu ne ñu nëbb ko. Kon ñoom gaaw nañoo xam yonent bi, fekk nañ ne bu ngeen ko siiwalee nit ñi gëm ko ñu perte, bu ngeen ko wax kenn de, bu ngeen ko waxee dee de. Lii bokk na ci mayam yi mu jagoo ko moom kenn sallallahu alayhi wasallam. Waaye bokk na ci mayam yi laabal gi Yàlla laabal askanam wi, ba daana wax ne xarajtu min ladun aadama min nikaahin xayri sifaax, xayri sifaax. Maanaam man ci aadama ba fii musuma juddu ci juddu goo xamee ne nii say jiituwut ko, man mosta am maa wala da nii Min sifaahil jaahili sëy maa walatani ila nikaahu ka nikaahil islam. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, Tabaraani mu gën a di bokk ci hadisu Ibnu Mas'ud. Aysatu mu ne yonentoo wax ne xarajtu min nikaahin xayri sifaahin, man ci sëy laa juddoo, waaye juddoohuma ci lu duhut sëy. Képp ku soqeekoo ci man tamit ci sëy rek la juddoo, juddoohut tamit ci lu duhut sëy. Lii Yàllaa ko jagleel yonent bi te fekk na booba tabaarakallaahu ñëwagut sallallahu alayhi wa sallama, mu bokk ca mayam ya. Su ko defee kon nag yonentoo ngoog, mooy ci leeram gi jëloon ñi dénk ko tabaarakallaahu Aadama, gannaaw bi mu jaaree ci fukki kiiraay yi ak ñaar, génn ca xuus ci fukki géej yi, ñu door a jël leer ga dénk ko ko, muy jaar fa muy jaar, di jaar fa muy jaar ba yegg si ci borom leer gi. Xam naa boo ma toppee suba nag, loolu mooy nekk suñ bopp darsu bi, kiiraay yim jaar, Yawaaqiitul Ahmadiya tudd ko, Maam Alaaji Maalik nose ko ci Xilaasu Zahab ci way yoo xam ne yu ama am solo la. Boo ñu toppee suba ñu ñëw ak yow sof ca loola. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, may ñu cofeel ak Sayyiduna Muhammad mi jagoo 60 may yi ak ñett, mu tomboo 60 at ak ñett yim dund, muy may yoo xam ne fekkut ca kenn, kenn tamit fekkut ko ca, ba pencam Yàlla kenn du ko ca fekkati, moom kenn moo ko jagoo. Kon kii mooy Muhammadu Rasulullahi, kii mooy Mustafa, kii mooy safiyul xalqi, kii mooy safiul anaam ci turam yu bëri yooya. Ba ma toppee suba rek ma ñëw ci yow. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube direct.